Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Radiyallahu an Cheikh Ahmed Tidiane xutbul maktum mawlana Ahmed Tidiane Ibnu Mahmad alxail xadama ya xaataani ala raqabati kulli waliyallah min ladun adam ila nafixa fi suur warida taam ala xalifati xima bila shakkin wala nazain mawlana Abal Ishaq alxail awjadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri Baay Barham Abdallah. Wa qaala aydan alawtul bihaara zahirati wa innani alawtul xura wal mudna balha jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa abrizu lil jiilil jadidi misaala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñëw def ak yéen benn laaxe biir si actualité yi nga xamante ne moo am ci dëkk bi. Nga xamee ne ñu ngi gis ku nekk rek ci jamono bi moo ngi wax di jëmale ci ay caaxaan yoo xamante ne kenn xamul lu mu doon. Kenn waxul ne sëriñ amul, kenn waxu ko de, waaye wax na ne sëriñ moom mooy kan. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jekk faas rafet kaala moom moo joxoon nañ ay critères yoo xamante ne su ko sëriñ amee mun nañ wax ne diw sàngam sëriñ la. Dañuy moytandiku ndaxte jeunesse bi dafa am solo, avenir u Sénégal bi maanaa mu ngi nekk ci jeunesse bi. Waaye suñu gisee ay caaxaan yoo xamante ne nit ñi dañ koy caaxaan ba pare uniquement rek pour di am ay buzz wala demee comme noonu, kon jot na ñi nga xamante ne ñu ngi wax dëgg ñu jug tamit wane ne yooyu noonu ay caaxaan kese la. Kenn mënu fee duñu wax ne Yàlla moom li muy maye ba léegi mu ngi koy maye. Yàlla lu mu mayoon Cheikh Amadou Bamba may na ko ko, Cheikh Amadou Bamba dootul am. Yàlla li mu may Cheikh Ibrahima Niass may na ko ko, Cheikh Ibrahima Niass dootul am. Yàlla li mu may walu Yàlla bu mu mënti doon, Yàlla may na ko ay mayam. Mais nanu moytandiku di foo si ñàkk fayda yoo xamee ne dëgg-dëgg amul benn sens. Nit ñi ba pare di Taxaw Sénégal li gën a doy waar, oustaz bu fi wax xaala laa xaala rasul kenn du ko faale. Mais benn waaye mi ngi jógee fee wax moom dafay xar géej gi, nga dégg ku nekk di wax. Nan leen delluwaat si Yàlla, ñu xoolaat bu baax a baax a baax. Barki Demba Ndiaye yàggul dara, am na fi ay décès yi fi am yu bëri yoo xamante ne ci wàllu politique, ay yoo xam ne dëgg-dëgg ñëpp xam na ne lii nii c'est insensé, maanaam duut yoon, amul kenn ku si wax. Affaire bii nii rek ay damay xar géej yu kenn xamul, ñëpp di koy foowee, ñëpp di koy wax, ñi naan dañuy xaar ay rendez-vous, kii naan dinaa dem. Mais lan moo xew? Lan mooy suñu problème? Lan il faut que ñu posé wu suñu question ci xam lan mooy ñun suñu problème. Maa ngi dégg nag ku nekk di si wax ay wax yu ñàkk teggin, kii naan ay damay peinture asamaan, kii naan damay téye nooyi nit ñi dee. Ma ne dëgg-dëgg nañ leen delluwaat ci Yàlla, parce que li gën a garaaw moom mooy communication, parce que sunu doom yi dañuy dégg communication yooyu, ñoom dañ koy dégg, te bu ñu déggee communication yu mel comme noonu dañuy yaakaar loolu dafa exister. Alors la plus belle éducation n'est que l'éveil de la conscience. Je dis la plus belle éducation n'est que l'éveil de la conscience. Maanaam il faut que ñu éveiller conscience yi. Yaa ngi dégg conscience yooyu nag suñ ko bëggee éveiller, il faut que ñu aw ko ci communication. D'ailleurs loolu moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkoon le sceau et le dernier des prophètes, moom sallallahu alayhi wasallam, parce que ci moom ci la Yàlla bindee mboolem mbir yi am. Cheikh Ibrahima mu ngi koy wax, mu ne nuuruhu awwal wujuda wujudan, waaye nag fax wa aslul usuli wal anjaali. Leeram googu noonu moom mooy njël beeni am, lépp lu am ci leeram moom nañ ko amee sallallahu alayhi wa sallam. Moom kenn du ko gis di ko joxoñ ci jikko bi nga xamante ne jikko bu ñaaw la. Yii di fi xew si jamono, ku nekk mun nga wane sa xam-xam, mun nga wane li la Yàlla may, mun nga kii, mais na nga moytandiku fen, waaye di wane di woote nit ñi, di naxe, di wane ay karaamatul ayni. Su fekkee da nga xam dara, da ngay ñëw nga wane li nga xamante ne moom mooy xaqiqa. Yaa ngi dégg loo xamante ne xaala laa la, xaala rasul la, Yàlla alquran bàyyiwul dara. Mais su fekkee yow da nga bëgg a jël sa àdduna bi yëpp nga bëgg ko nax nit ñi, di wane ne yow ay karaama mun nga nangam, mun nga lii, mun nga lii, te yow sa jëm bopp yow leer na ne yow yaa ngi nax sa bopp dëgg-dëgg. Kon yow génn nañ la ci daayira wilaayat yooyu nga xamante ne yow yaa ngi fay ottu.
Lii nag daf ñuy wan ne Sénégal ay naxe moom nañu gën a bëgg que dëgg. Wallahi oustaz bi fi taxawoon di leen wax ne awwalu maa yajibu alal mukallaf tasxiixu imaanihi summa maarifatu maa yasuqu bihi farda aynihi ka ahkami salaati wa tahri nangam nangam, ñu ne la yow xamoo dara. Waaw, léegi nag li fi am mooy koo xam ne dafay taxaw fee di wane ne moom nangam moom nangam, nit ñi sax ñoom ñooy bëgg ñu leen di nax. Rik rek yeewu leen, rik yeewu leen. Cheikh Ibrahim doon na wax ne xalawatul bihaara zahiraati wa inna nii xalawatul xura wal mutna balha jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi. Waaye nag mu ne wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala. Moom tukki na tukki yu sori ci àdduna bi, moyen bu nekk daf ko emprunté, jël na train, jël na avion, dox sax, def na ko uniquement pour lan? Mu ne pour wane jeunesse bi exemple bu baax bi. Léegi nag su fekkee ñun suñu jeunesse lii kese la, fen ak naxaate ak jël alalu jàmbur ak def lu ñaaw, te nit ñi amatuñ si kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne alxayaayu xasanun walakin fil umraay ahsanu. Mu ne kersa baax na trop, waaye mu ne mu utiliser lu ñuy wax superlatif, ça veut dire que lii baax na waaye lii moo gën. Alxayaayu xasanun walakin fil umraay ahsanu. Yaa ngi gis xasan mooy lu rafet, ahsanu moom mooy li gën a rafet. Ça veut dire que loolu superlatif la. Waaye mu ne kersa googu noonu si jigéen la gënee. Léegi xoolal jigéen ñi, kenn amatul kersa. Da ngay gis ay génération tous tasar, ay yu kenn xamul, ñu nekk foofu noonu di wax ba pare gars yi jël ko def ko buzz. Ah, ku nekk di wax, amul kenn koo xam ne dañ si teew. Te man li ma gën a métti, suñu waxee rek ñu ne 1 2 3, ñu ne ana kilifa diine. Ban kilifa diine moom mooy taxaw naan dafay wax ak ay kuy naan ay dafay xar géej, wala naan ay dafay kii naan damay peinture asamaan, kii di saaga, kii di dodoflu ak mbir yoo xam ne kenn xam la. Nan leen dellu ci Yàlla mi nga xam ne moom rek moom moo fi nekkoon. Ba fi lépp nekkee ba tey Yàlla moom moo fi nekk, ba fi lépp jógee Yàlla mooy des. Yàlla moo njëkk, Yàlla moo mujj, Yàlla moo feeñ, Yàlla moo nëbb. Gis nga ay naxe sam waay, mun nga dóor say business yéen ñëpp, kum si mënti doon, mun nga dóor sa business ba am morning su la neexee, mais nag daf ko ci li nga xamante ne moom mooy sellte bi rek, parce que ëllëg am na. Mais yow bul jéem a gëmloo nit ñi loo xamante ne am na, te nit ñi fii tey ku nekk ngi wax loo xamante ne dëgg-dëgg tey damaa gis ne amul benn sens. Ndeysaan, malheureusement ci sunu dëkk bi, malheureusement, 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 parce que doy na waar, doy waar boo xamante ne kenn ñemeetul wax kenn dëgg. Léegi nit ñëpp xaalis rek ci nañuy dox, nit ñi fàtte na lépp ngir lan? Ngir moo ni. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na mujjum jamono nii rek lay demee. Su fekkee yow nag da nga ne sëriñ nga bëgg a taxaw si télé bi, dëgg la, man bokk naa man si ñi nga xamante dañuy certifié wax ne tur Yàlla bu ñuy wax jaami'u, te loolu man mun naa ko démontrer. Man lépp lu may wax, man damay taxaw ci télé, ma def sama tableau, ma démontrer ne man maa wax nangam ak nangam, te loolu ci alxuraanu karim moom laa koy jëlee ak ay sources yu leer yoo xam ne dafa dëppook jamono. Waxoon naa fi Albert ak déggal Einstein, li nga xamante ne doon na ko formule boobu noonu mu defee woon bombe atomique. Ma ne loolu alxuraan moom moo ñu ko won. Loolu mu ngi ci bismillahi rahmaani rahim basmaan xërxani, loolu dong la mu jàpp 646 tolloog li ñuy wax la xawla wala xawata illa billah deux fois bu nu dar bu ñaari yoon. Yaa ngi dégg, alxuraan la, alxuraan sën bi bàyyiwul dara. Su Yàlla waxee ne alif lam mim, ñu ne wallahu a'lam bi muraadihi, Yàlla moo xam lu mu ci jublu. Waaye gis nga lu si nekk rek am na nu mu demee. Kon nan leen tey ñu delluwaat sàkku xam-xam. Xam-xam moom mooy lépp. Xam-xam soo ko amee doo nekk fii di wax loo xamante ne yow kii woo ko. Xam nga nekk fi naan ay damay xar ay géej, beneen ay ñu yara diku, kii naan damay peinture asamaan, kii naan damay téye nooy bi. Ah, bu ñu fontoo Yàlla daal, bu ñu yeb Yàlla, laa tasu ba dëhëra fa inna dëhëra huwa Allah. Bu leen ngàññi jamono, ndaxte jamono moom mooy Yàlla. Te lu gën a doy waar mooy réseaux sociaux, lépp lu si am rek da ngay gis ne àdduna bi yëpp dañ siy jot. Man damay wax ne ku dem ci sëriñ ñu nax la, ma ne yow la neex, yow mi am xel. Bàyyi leen di seen affaire yooyu ngeen di wax yéen tamit ay jamono da ngeen di dem naan ay non kii daf maa nax, fekk yéen yéenay nax seen bopp. Soo demee ci koo xam ne gis ko mu nekk boxaa ba jël ay biteel dugal ci ay mbir, lal ay affaire yooyu, ay béjjén, ay kii, sëriñ bi là, mais là c'est loin de, hein, là c'est loin de l'hospitalité. Xam nga sell dafa baax ak am xel da nga koy utiliser. Man jàngale naa fi benn leçon, ma wax ne la foi et la raison, maanaam la relation qui relie, ki nga xamante ne moom moo lié la foi et la raison. Parce que gëm Yàlla, suñu waxee ne amana rasul ma unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi ba mu jeex illa, loolu noonu dafa war a ànd ak xel. Yaa ngi dégg, am ànd ak xel googu mu war a ànd ak xel, moo tax mu ne kullun amana billahi wal malaikati wa kutubi wa rusuli, waaye nag mu ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Parce que tàqali boobu ngay yow ngay bañ a tàqali kenn, Ngir sa xel rek moom moo lay dimbale nga war a xam ne yow soo gëmee yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam war nga mën a gëm mbooleem yonent yi. Kon xel boobu noonu yow da nga ko war a utiliser. Alors léegi nag yow su fekkente ne yow Yàlla daf la nattu yow dimbaliku sa xel, da ngay topp si ñàkk fayda yi. Te éducation boobu nag il faut que nañ ci bàyyi xel, parce que suñuy doom yi ak suñuy jarbaat yi ñoom nañu nekk génération boo xamante ne génération bu doy waar la. Ma ne nag internet bi soo xoolee tur Yàlla bu ñuy wax yaa jaamexu, nga xamante ne moom mooy le rassembleur, Yàlla moom moo dajale mbooleem mbir yi. Soo xoolee lépp loolu lu ñu dajale mbooleem mbir yi, internet tey soo fa demee di nga gis sa benn waay boo xamante ne depuis 30 ans wala depuis 40 ans yow gisoo ko, soo tappee turam di nga gis si moom internet. Donc loolu am na benn relation boo xamante ne relation bu baax la, yaa ngi dégg. Waaye nag li nga xamante ne man moom laa bëgg a oote ci conscience yi ngir mbir yi éveillé wu, maanaam mooy nan leen dellu ci Yàlla. Yàlla ay mbiram kenn du ko caaxaane. Yàlla ay mbiram kenn du ko caaxaane. Su fekkee yow da nga bëgg a jël mbiru Yàlla, nga bëgg ko jël def ko business, yow di koy caaxaane ba loolu nan seytaane nattu la ngay wax loo xamante ne du dëgg, du wut yoon, te jamono bi àdduna bi yëpp xam ne loolu noonu du dëgg, du wut yoon. Kon loolu wax dëgg Yàlla loolu noonu gàcce la. Waaw, dafa am yoo xamante ne ñun duñ ci noppi, parce que dañuy wax loo xamante ne dëgg-dëgg loolu moom moo am. Fii ku fi woote sabar dafay fees dell, ku fi woote Allah Allah ñu dingat la, dàq la sa kër, andil la jafe-jafe, jin la lu ne. Affaire u naafeq yooyu noonu, loolu depuis jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam noonu la amee woon. Mais léegi nag nit ñi su fekkee ne ñoom dañoo liir ne sénégalais yi nax ak caay-caay rek moom nañuy amee xaalis, ñu dem di leen di nax, nga après ngeen wër ci réseaux sociaux yi naan ay kii daf maa nax, kii xam na dara, xamul dara. Xoolal, nan leen yeewu te ñu xool bu baax a baax lu ñuy def. Message bi pour man islam toll na ci benn jamono, message bi dañ ko war a changer. Maanaam lu ñuy wax ataraxie, moom mooy ñu am tranquillité de l'âme, ba pare jël mbir yi def ko mu nekk maanaam une idéologie boo xamante ne dafay dëppook action. Idéologie bu dëppook action mooy lan? Mooy nga xool li nga xamante ne moom moo xew ci jamono, yow nga analyser jamono boobu noonu, nga toog nga xool li xew ci jamono, yow ngay ànd ak jamono boobu noonu di dem. Mais su fekkente ne fii nii gis nañ fi Sénégal, képp ku fi am xaalis wala ku fi bëgg am xaalis dafay dugg ci ay affaire caaxaan. Loolu c'est honteux, loolu dafa ñaaw. Léeg-léeg sax nga gis ay ñoo xam ne dañuy nekk ci internet bi di saaga nit ñi, di xaawi sutura nit ñi, nit ñi di leen déglu, di leen di may ay buzz, dañuy dugal benn ñu am ay ñaata vues. Léegi nag jot na ñi nga xam ne dañuy liggéey pour l'islam ñu xoolaat communication bi nga xamante ne moom nañuy jàllale nit ñi pour nit ñi. Am na ñoo xam ne Yàlla rek nañu bëgg, am na ñoo xamante ne baax rek nañu bëgg, am na ñoo xamante ne jub rek nañu bëgg, am na ñoo xamante ne ñoom lu baax rek ñoom ci loolu na ñuy dox, parce que loolu rek moo fi am ci àdduna. Mais affaire yi xew nii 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 si jamono, ku nekk di si wax, waaw mais lan moo xew? Ku nekk di naan ay non xaw ma lan tam xarit diw sàngam dina xar géej gi, affaire yooyu nangam. Man nag attaqué wu ma kenn, man nag damay wax dëgg. Alxaq yu xaalu fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Dëgg moom da nga koy wax rek, su la neexee nga gëm, su la naqaree nga weddi, mais l'essentiel moom mooy dëgg dañ koy wax. Te mbir su amee de, comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam amee, mbir soo si mënee jóg dox ko wax ko xew, da nga koy wax. Comme wax na nanu mën ci affaire yi xew ci jamono nii, ah dañuy wax. Gis nañ fi ay gars yi taxaw di wax ne ñoom ay sëriñ leen nangama nangam, lu nekk ñu dugg si dugg, ñu laaj leen ay question ci chariatul islamia, xamuñu ko. Loolu c'est honteux, dafa ñaaw. Su fekkee da nga bëgg a nekk sëriñ, waa ji nga xamante ne moom daf ñoo jàngal critère sëriñ, moom wax na ci benn téere bu tudd Ruhul Adab, moom mooy la quintessence de l'âme. Yaa ngi may dégg, parce que li nekk si biir su yoroo, wala sax mën nga ko wax l'âme de vertu, lu nekk si biir su yoroo, da ngay gis ne lu nekk si biti dafay yaru. Moom wax na ay critères sëriñ naka la war a mel. Déglul bu baax. Mu ne yow mi nga xam ne da nga bëgg dem ci yoonu Yàlla, yow mi nga xam ne yow da nga bëgg Yàlla, yow mi nga xam ne da nga bëgg spiritualité. Gis nañ ni jeunesse bi yëpp dañoo bëgg spiritualité, muy góor muy jigéen. Tey jii ku nekk dañ lay woo di lay wax na la ah yow tur Yàlla bi nangam, tur Yàlla bi nangam, muy góor nag muy jigéen. Ah je te dis, génération bi dañoo bëgg Yàlla. Yaa ngi dégg. Léegi nag su fekkee dañoo bëgg Yàlla, il faut que ñu leen jox ay orientation yu leer, bañ leen jox ay orientation yoo xam ne orientation caaxaan la, di leen xëcc seen bopp, di leen gëmloo seen bopp. Yow da ngay dee, yow amoo, yow maajaas nga, da ngay dee. Soo weddee na yow ndax yow doo dee, ah naa la laaj yow sa baay, kooku baayam baayam ak baayam baayam anañu, delloo ko ba ca aadama, ñëppay dee. Sëriñ bi kenn rek moom moo fiy nekk, moo fiy des.
Muy Yàlla. Kon nañ leen ragal Yàlla bu baax. Cheikh Ibrahima mi ngi wax ci téeréem boobu, mi ngi wax ne watlu murabbiyan xabiran naasixan kaamila irfan imaaman saalihan. Watlub, na nga sàkku, murabbiyan, yarkat ci Yàlla. Yaa ngi dégg, koo xamante ne c'est un guide la spirituel. Murabbiyan xabiran, koo xamante ne dafa xereñ, maanaam kooku dafa xereñ ci domaine affaire yare ci Yàlla. Yaa ngi xam nga nit ki su fekkee da nga ko bëgg a jàngal bëre, il faut que nga ànd ak moom bëre ba mu mokkal, après nga kii ko. Su fekkee da nga ko bëgg a jàngal fii, da nga koy wax ne ko sumeekul, mu sumeeku, yow nga sumeeku dugg won ko ba pare, su mokkalee nag doo ko téye. Yaa ngi dégg? Kon murabbiyan xabiran naasixan, koo xamante ne maanaam dafa yéwén, dafa lay yéwéne mbir yi. Ah, murabbiyan xabiran naasixan kaamil irfan, ko am xam-xamu sharia ak xam-xamu baatin. Xam nga am na ñoo xam dañuy jaawale baatin ak baatil. Baatil moom mooy ay waxi kase nii rek, ñoo xamante ne ñoom seen wax yëpp ay waxi kase kase la, xamuñ lu xew. Kon bu nee murabbiyan xabiran naasixan kaamila irfan, mu ne nag imaaman saalixan, mu nekk koo xamante ne dafa mat njiit bu yiw. Am na ñoo xam ne boo leen xoolee rek da nga leen di doyloo, def leen njiit. Soo leen laajee xam-xam dinañ la tontu, soo leen laajee ci Yàlla dinañ la tontu. Kon fas al ahla zikri in kuntum la taalamun, na ngeen laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo xam, su fekkee ne nekkoo leen di xam. Léegi nag critères yooyu soo ko gisee ci waa ji, Baay Ñas mu ne la malikuhu nafsaka fala tudabbir fa kun ka mayitin dawaaman tuxbiru. Ah, waxu la nga moom la ko yow sa bopp, déedéet. Waa ji yow soxlawu la, lan la soxla? Sa bakkan bi, parce que ñu ñëpp suñu problème moom mooy bakkan bi. Moo tax mu ne malikuhu nafsaka fala tudabbir fa kun ka mayitin dawaaman tuxbiru. Ndeysaan, malikuhu nafsaka mooy moom la ko sa bakkan bi, parce que bakkan bi rek dafa feebar. Yaa ngi dégg, bakkan dafa mën a Yàlla yàllalu, Yàlla yàllalu boobu noonu moom la gars yi àgg, parce que gars yi seen problème yëpp, wallahi azim, bakkan. Léeg-léeg nga tollu dégg lu la métti, am ku taxaw di wax ne ma la xoolal man lépp laa mën, wala ay mbër am ay lamb, kii naan diw sàngam moom mooy daan, kii naan bàyyi leen fen yi te ngeen delluwaat ci Yàlla. Bu leen jàngal jeunesse bi fen, dellu leen ci laa ilaha illallah. Waxoon naa fi ne laa ilaha illallah dafa am ñaar, dafa am laa ilaha illallah bu jàpp 166, am laa ilaha illallah bu jàpp 165. Bii c'est l'univers, bii c'est la réalisation spirituelle, te moo tolloog wa iza amruhu innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Fa yakun boobu soo ko compté moo lay jox 166. Nga gis laa ilaha illallah moom ngay duggee ci mbir yi. Dëgg la, certes ñëpp bëgg nañ spiritualité, waaye nag àgg ci Yàlla ak xam Yàlla ak jëflanteeg Yàlla ci àgg bu sell, Yàlla dénk na ko Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass, waa ji nga xam ne waxoon na ne wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati xuldi bila buhtaani is annani xalifatu tijaani mawxibatan min ahmadi adnaani man shakka fi za fa ara wa asmaa min qaysu la yaral fata wa yasmau. Yaa ngi dégg? Léegi su fekkente ne yow da nga bëgg a askanoo ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ngay taxaw ne yow taalibe Cheikh Ibrahima nga Niass, nga wax am nga xam-xamu baatin ak xam-xamu sharia, xam-xam ba pare taxaw di dugg ci yoo xamante ne amul sens. Kon dëgg-dëgg da ngay wax li nga xamante ne rek moom moo la neex. Kon nañ leen delluwaat ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ñu xam ne Yàlla rek moom mooy Yàlla, keneen du Yàlla, feneen du Yàlla, leneen du Yàlla. Yàlla moo njëkk, Yàlla moo mujj, Yàlla moo feeñ, Yàlla moo nëbb. Léegi nag message bii nii message la boo xamante ne man dama ko doon laaxe biir sama mbokk jeunesse bi, ndaxte jeunesse boo gis rek ci àdduna bi, ci réew dëkk boo dem, da ngay gis ne jeunesse bi moom mooy li nga xamante ne moom moo mën a yóbbu dëkk bi mu daal di avancé. Léegi nag Sénégal gis nañ ni jeunesse bi danoo bëgg Yàlla, danoo bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, danoo bëgg mag ñu baax ñi. Kon nag nañ leen yeewu bu baax a baax a baax, ñu xam lépp lu nu war a def ak naka nañ ko war a waxee ak naka nañ ko war a defee. Yàlla dañ koy xam, dañ koy xàmmee, waaye nag tamit dañ koy ràññee. Yàlla dañ koy xam, dañ koy xàmmee, dañ koy ràññee. Yaa ngi dégg? Su fekkee ne nag yow da nga bëgg wax ne mbiru Yàlla nga bëgg ko jàppee ay fo, da ngay nax sa bopp rek, parce que say moromi morom jaar nañ fi bëgg a jàppee mbiri fo, après ñoom ñoo ci des. Nañ leen yeew bu baax, ñu bàyyi ñàkk fayda yi nga xamante ni nit ñi ngi ci jël di si def seeni temps. Et puis man lu ma si gën a déranger mooy ñàkk teggin bu ñuy ñàkk tegginee Yàlla. Yàlla dafay morom kenn. Ah, ñu ngi taxaw, kii naan ay dafay peinture asamaan, kii naan dafay téye ay nooy yu kenn xamul, di bëgg ay buzz, di def ay affaire show, di fecci, di andi yoo xamante ne dëgg-dëgg du wut yoon. Wallahi alazim, loolu noonu du wut yoon. Su fekkee xam nga dara, ah, yow defal li nga xamante ne loolu la Yàlla dénk, loolu la Yàlla may, waaye wane ko ci jom, ci fulla ak ci Ci teggin. Yàlla moom mooy maye, te Yàlla moom mooy def lu ko, Yàlla mooy def lu ko soob, Yàlla mooy def li nga xamante ne moom moo ko neex. Su fekkee da nga bëgg a woo nit ñi ci ay karaamatul ayni, wallahi da ngay taxaw rek chaque jour gars yi di lay weddi ci internet bi ak ci télé bi, ñu ne ay diw sàngam xamul dara. Loolu dal na fi ñu bëri ci suñu mbokku sëriñ si, dal na fi ñu bëri ñoo xam ne dañuy taxaw après diw lan di wane ay karamatul ayni. Pour lan? Bañ nga ko ba ne yow karamatul ayni, yow teel sa kurus, ah, nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla. Gis nga Yàlla mu may la, mu may la, mu may la, maanaam defal amal mu am. Dafa mel ni nga jël sa télécommande rek nga bës mu zappé TF1, yóbbu ko TFM, yóbbu ko nangam ak nangam ak nangam. Yaa ngi dégg? Loolu suñu mbiru borom la, may na ko ku ne. Cheikh Ibrahima doon na wax si benn woyam di wax ne mu ne xat xasani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakunu bila taswif, waaye mu ne lakki na ni taxasuxu wakilan te adduban faxtaarani xalilan. Gis nga yooyu noonu ay maqaama kun fa yakun, yooyu yëpp jaru ko, parce que am na lu gën a neex loolu ndeysaan, am na yu gën a neex loolu. Dafa am yoo xam dafa terre à terre. Bu leen fàtte Yàlla, Yàlla moo fi nekk te Yàlla dafay maye, te Yàlla lu mu am moom doyewu ko dara. Mais su ngeen fi nekkee di wane ay affaires yoo xam ne ba pare su ngeen bëggee leer wala ngeen bëgg di impressionner nit ñi ci yoo xam ne du dëgg, jarul ay xeesal ak ay ñàkk fayda, ay di dem di takk ay affaires yoo xamante ne kenn xamul lan la. Ragal leen Yàlla tuuti te ngeen dem di joxe éducation bu baax ci jeunesse bi. Soo bëggee leer, demal nga jaamu Yàlla nga sellal. Soo jaamoo Yàlla nga sellal, di nga am leer. Lu Yàlla di wax allahu nuuru samawati wal ard 256, je te dis bien, ah, 256. Xam nga nit ki mun na am leer ba pare ñuul, ah, parce que leer ci xol la, ah, leer ci xol la, du wut ne yow li nga ko yaakaaree noonu la. Attention nag, man xeetu vidéo yi mën naa ko def lu bëri, te ñun suñu gisatee kuy def yenn yu mel comme noonu ay karamatul ay ndi kii, di leen démasquer yëpp nag, parce que ñun tamit xam nañ lépp, parce que suñu sëriñ daf ñoo jàngal ne jàng leen xam-xam bu ne, façon xam-xam bu ne jàng leen ko, ngir dafa am lu tax. Yaa ngi dégg? Ñun nag, ñun Yàlla nañuy liggéeyal, Cheikh Ibrahima Niass nañuy liggéeyal, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nañuy liggéeyal, Cheikh Ahmed Tidiane moom nañuy liggéeyal, mais nag à travers la jeunesse. Ban jeunesse? Jeunesse bi nga xam ne man moom laa tuddee man jeunesse C4 Dompire. C4 Dompire moom mooy lan? Mooy damay wax ne saa bu ñu bëggee dem, mooy jeune bi il faut que mu def ci boppam les 4 C: conseiller, commander, contrôler, ak ma ne conseiller, commander, contrôler ak communiquer. Yaa ngi dégg? Dompire ma ne il faut décider, le O il faut organiser, le M il faut motiver, le P il faut planifier, mu des RE pour la recherche de l'efficacité. Léegi nag efficacité boobu noonu foofu laa bëgg a taxaw. Moom mooy kan? Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy kan? Moom mooy la raison. Yaa ngi dégg? Moom mooy kan? Moom mooy le développement. Moom mooy kan? Mooy lii waruma ko def, waruma ko def. Mooy lii waruma ko wax, waruma ko wax. Bu leen jël yonent bi jëm ko def benn waay nii rek ne waaw Màkka, déedéet, maqaama bi dafay dox. Yaa ngi dégg? Booy jeex da ngay jeex si maq, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta dee. Ah, yaa ngi dégg? Lépp luy dox dafay dox si moom, te moom lu rafet rek moom la wane woon. Li nga bëggal sa bopp, bëggal ko sa morom, te nga nangul ku nekk li mu gëm, nga yow nga bàyyi kook lu mu gëm. Waaye nag bu leen jéem di xajamal gëm-gëmu jàmbur yi, bu leen ko jéem a, maanaam bu leen jéem a xajamal gëm-gëmu jàmbur yi yoo xamante ne amul benn sens ngir bëgg alal ba ngay def yi nga xamante ne dëgg-dëgg doy na waar. Lii yëpp nag ay laaya biir la yoo xamee ne dañ leen ko doon laaya biir ngir di leen wax ne fii nii dara nekk fi lu dul Yàlla. Bu leen am benn jaaxle wala benn mbir boo xamante ne dina leen yëkkati lu dul Yàlla rek. Moom mooy ki nga xamante ne moom moo am, Yàlla rek mooy ki nga xamante ne moom moo mën, Yàlla rek mooy ki nga xamante ne moom moo mën a doxal mbir yi. Su ngeen ni óolul Yàlla, sooy bëgg, bëggal Yàlla, sooy mere sax mereel te Yàlla rek, te Yàlla rek tax. Te nag ñun ñëpp nañ delluwaat ci diine. Su fekkee diine moo la tax a jóg, yow nga xam sa diine comme ni ko borom Laxdari waxee: awalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi summa maarifatu ma yasluhu bihi farda aynihi. Jéemal nga dem xool xam la mooy maarifatu billah, ndaxte Yàlla inna Allaha la nihaaya lahu wala bidaaya lahu. Yàlla amul fu mu tàmbale te amul fu mu yem. Soo sooboo nag si ki nga xam ne amul fu mu tàmbale te amul fu mu yem, kon sa dox boobu noonu du mës a jeex. Man zaqaqa yasiru sayrul ëbët yutnil maarifi bi fadlil madadi. Yàlla soo ko mosee rek gis nga kon foofu noonu jarul ñu koy ñuy xóotal. Yaa ngi dégg? Lii ay laaya biir la woon. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Mboup, ñu ngi leen di ziara, di leen nuyu benn yoon, di wax ne éducation bi ñu bëgg ñun ñëpp moom mooy éducation bu ñuy wax l'éveil de la conscience. Yaa ngi dégg? Alors la conscience boobu noonu dafa multifonctionnel. Yaa ngi dégg? Léegi-léeg Mu demee nee, léeg-léeg mu demee nii, léeg-léeg mu demee nële. Su ko defee nag, il faut nga am benn équilibre boo xamante ne sa xel bi, il faut que nga taaj ko. Loolu moo taxoon yonent Yàlla Moussa, foofu la ñuy daanelee, alayhi salaam, moom ba muy bëgg a ànd ak Xudar, Xudar doon ko doxal seyru, waaye nag seyru bu ko doon doxal, seyru bakkan la ko demoon doxal. Naka lan? Ñetti étape la. Ñetti étape yooyu dama koy tënk rek ñu dem. Lu tax man ma ne seyru bakkan la, man ci sama xel rek laa waxee ak sama xalaat, weddiwuma kenn moom nu mu ko xalaatee ak nu mu ko analyser. Dama wax ne première étape bi nga xamante ne foofu la Xudar aw ak Moussa, te ñun ñëpp xam nañ ne Moussa yonent la, ba pare Yàlla daf ko yónni, ba pare Yàlla daf ko jox livre, comme nu mu ko joxee yonent Yàlla Insa, comme nu mu ko joxee yonent Yàlla Daawud, comme nu mu ko joxee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon Moussa bokk ci ulul azmi min rasul, bokk ci cinq prophètes yi nga xamante ne moom la Yàlla tànn. Bu ko Yàlla boolee ak benn waaye ne ko ñun demal ci waajooju, waaye waajooju noonu ñun Yàlla ñoo ko inspiré xam-xam. Waajo lan la doon jàngal Xudar, lan la doon jàngal Moussa? Man damay gis ne bakkan moom la doon doxal, di koy gën a rectifier. Mu première étape bu nu àndee dugg ci gaal gi, ñu ñëw ñaan waa gaal gi pour ñu yóbbu leen, waa gaal gi yóbbu leen. Xudar dem ba ci yàgg mu daal di damm gaal gi. Moussa ne ko: yow ana lan moo tax ñii yóbbu ñu, après yow nga damm gaal gi? Mu ne ko: lan laa la waxoon? Dama la waxoon ne la lépp lu ma def bul ma laaj. Gi nga sëriñ bu mat sëriñ, sooy ànd ak moom, lépp lu mu def bul ko laaj dara. Lan laa la waxoon ci ginnaaw? Waxoon naa la Cheikh Ibrahima waxoon na ci téere boobu, dafa ne: wa kun ka mayitin dawaa man tuxbiru, wa kun ka mayitin. Gis nga nit sëriñ dëgg, ku mat sëriñ, soo ko gisee sooy ànd ak moom da ngay mel ni ki néew. Néew nag su fekkee dañ koy sang, defal ko parfum, mu jóg ne parfum bii de neexul, kooku kon deewagul. Néew googu noonu dëgg-dëgg kooku duwut néew. Yaa ngi dégg? Ñoom ñaar ñu dem deuxième étape. Ba ñu demee dugg ci benn dëkk, ñu daal di xiif loolu. Ñu dugg ci dëkk bi ñaan, comme nu mu ko histoire bi, comme nu mu ko jàngalee, ñaan ndox, ñaan le gars yi faalewuñ leen. Xudar gis benn miir bi di daanu, mu jëlaat miir bi ne Moussa: jàppale ma ma redresser mur bi. Moussa ne ko: ah ah ah, naka la demee nii? Parce que dëgg-dëgg ñii ñu ngi leen di laaj, ah, ñu ngi xiif, ñaan leen ñu lekk, ñoom faalewuñ ñu, yow nga bëgg ma jàppale la pour nga defar mur bi. Mu ne ko: lan laa la waxoon? Mu ne ko: waa baal ma, damaa fàtte. Dernière étape, ñoom ñaar mu gis ay xale di foo, mu jàpp xale bi daal di koy rend. Mu ne ko nabiyu sharia boo xamante ne mu gis ñu rey nit foofu nag, kooku du ko mën a muñ. Mu ne ko: yow xale bakkan da ngay rey bakkan. Mu ne ko nag fii nag moom mooy sama tàqaliko ak yow. Ah, fii mooy fi nga xamante ne foofu laay tàqaliko yow. Haasi firaaxun bayni wa baynak, fii mooy fi nga xamante ne foofu laay tàqalikoo sama diggante ak yow. Yaa ngi dégg? Waaye nag balaa may tàqaliko ak yow, dinaa la expliquer ci li nga xamante ne amoo ci woon temps pour di ko muñ. Mu ne ko wa amee safinatu, première étape bu ñu demoon ci gaal ga, daf ko wax ne ko buur bi fépp fu mu dugg gis gaal bu rafet daf koy nangu. Te boo seetloo am na sax ay genre garde du corps yoo xam ne ñoom dañoo ñëwoon di xool gaal gi. Ñooñu bu ñu ñëwee xool ñu woon nit ñi de, mais dañu doon xool gaal bi ba xam ndax gaal gu rafet la, parce que bu teeree rek buur bi daf koy nangu. Lan mooy buur? Acca, loolu laa lay tojal léegi, yow miy déglu, suivre. Buur mooy lan? Ma ne la bakkan bu ñëwee ci dëkk, ah, man buur bi maa ngi ko jàppee sa bakkan. Bu ñëwee ci dëkk, dëkk mooy fan? Dëkk moom mooy ca xol bi. Ah, yaa ngi dégg? Day ñëw xool jikko yu gën a rafet, jikko yu gën a kawe, mu suufeel ko. Lan mooy jikko yu gën a kawe? Ah, mooy yow gënoo kenn, mooy yow nit dong nga, mooy yow na nga wax lu baax, mooy yow na nga wax lu rafet, mooy yow bul rëy, mooy yow bul jàpp ne yow yaa gën nit ñi, mooy bul jàpp yaa ëpp nit ñi xam-xam, wala bul jàpp mun nga nax nit ñi pour lekk sa xaalis, comme yi xew, mooy comme yi ñuy wax nii rek, yëpp ay bakkan la. Yaa ngi dégg? Jikko yooyu lay jël, ah, xoolal, yëkkati ko ca kaw, nga yaakaar yaa gën ñëpp. Foo dugg yow rek yaa war a wax, yow rek yow yaa war a am, yow rek yaa war a xam. Sëriñ si lu xew ci jamono, ku nekk day jël di jéem a yàqal sa morom, naan diw xamul dara, ku nekk naan diw ñii di naxaate, yooyu yëpp ay bakkan la. Mu xool jikko yu gën a kawe nag, mu suufeel ko. Yan jikko moom moo gën a kawe? Mooy nga xam ne yow nit dong nga, gënoo kenn, ñëpp a war a am comme moo yow, lu nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom diw. Jikko yooyu nag moom lay suufeel. Kon bakkan bu ñëwee ci dëkk, bakkan moom mooy buur bi, dëkk moom mooy lan ci yow? Moom mooy sa xol bi. Kon première étape moom noonu laa ko déggee. Deuxième étape moom mooy lan? Daf ne ko waaw, dafa am benn héritage boo xamante ne moo ngi ci mur bi, te xale yi su fekkente ne ñoom ñii ñooñu ko moom seen baay mën na jël héritage bi, su fekkee fii daanu na, ñoom duñu xam héritage bi moom mooy lan. Mu ngi koy jàngal fayantoo. Doomu aadama tey bëgg na boo ko defalee lu baax rek mu bëgg fayantoo ak yow. Ma loolu lu ma koy jàngatee, ma ne yàggul dara suñuy yaay yi ak suñuy bàjjen yi, suñuy tante yi, ay jamono yàggul dara Sénégal. Léegi loolu moo tax jeunes yu bëri mëntuñ sax takk jabar, parce que ay affaire ndayele yoo xam ne bakkan kese la. Kii jël 500 000 jox na ko diw sangam, mu tegaat ko ci beneen 500 000, ah, affaire yi tulleeg mbàlle. Léegi sëy yi, kër yi, ay weeru koor yeeg ku si amul suukaru koor ak yooyu yëpp ay bakkan la yoo xamante ne gars yi dañ koy def, parce que nit ki soo ko defalee dara bëgg na la fayantoo. Bokkut ak waxtuma ay Teraanga wala yooyu de, wala ku def lu baax nga fay ko lu baax, mais nit ñi ay bakkan moom nañ ci lal. Da ko dem jàngal ne ko nit ki bul fayantoo. Ñetteel bi moom mooy kooku noonu daf ko effacé fii rek, daf ko tëjali, daf ko effacé fii rek, juddal ko fële, parce que xale boobu noonu Cheikh Ibrahima mi ngi nettali ne bu mujj gi gannaaw ga dem na sax ba bokk ci, ba nekk ci yonent yi. Yaa ngi gis kon ñetti étape yooyu yëpp ay bakkan la. Loolu la Xudar doon wan, doon sa ki nga xamante ne moom mooy yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Ba mu paree mu ne ko xam-xam bi ma lay wax, boo jógee si géej gi, gis nga dafa mel ni nga jël puso rek nga coppat ko nii, gis nga ndox bi kii li des yëpp Yàlla moom mooy nga xam ne moom moo ko moom, te moom moo ko mën a maye, te man lu toq yi rek man laa wax. Ma ne Yàlla boobu noonu nekkoon fa ba léegi, Yàlla boobu moom moo fi nekk di maye. Kon boo selalee mbir mi teg ko si yoon, di nga am xam-xam, di nga xam lu xew, te ngi moytandiku naxe yi te yee jeunesse bi. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane boobu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.